Rajo Futurs Médias, mbokk yi, jërë ngeen jëf. Ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen sant, di leen gërëm, di dellu di rafetlu ni ngeen àndee ak suñuy programme, ànd ko ak xalaas moo suñu journal fait divers fii ci rajo Futurs Médias. Di baaluwaat ñépp ak di leen wax déwénati, di ñaan Yàlla sunu borom mu nangul ñu sunu koor, ñu yàgg ko teewee naat yu bare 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 bari ci jàmm, ci tawféex, ci salaam, ci wér ak ci sutura. Xalaas ma ci ànd ak Passepartout. Maa ngi lay nuyu bu baax, sama waa ji, di la wax déwénati, di la wax également baal ma àq.
Ndiaye, sama waa ji, maa ngi lay nuyu, di la delloo ziar bu baax a baax.
Jërëjëf.
Di nuyu auditeurs yi, di nuyu internet yëpp. Yow moom maa la war a baalu àq, Ndiaye. Maa la ko sànq, waaw.
Yaakaar nga ko.
Yii Ndiaye, man maa war a baalu àq, Ndiaye.
Parce que sonal naa la de.
Nee naa ñett ñi. Wax dëgg Yàlla, maa war a baalu àq. Muy Ndiaye, muy Aba, muy Ndoye Bane. Parce que sonal naa leen. Sonn nañ ci man aussi.
Kon de booy boo ñu xam ne na ku nekk jël yi fi moom, parce que ñi ngi fi tudd ñëpp, man xam naa ne amal naa leen àq.
Waaw, man nag, man yéen ñëpp maa leen boole amel leen àq yéen.
Xam naa ne amel naa leen àq.
Waaw Ndiaye, di leen baal àq bu baax, di leen déwénati, ñaan Yàlla ñu fekk ay déwén yu bare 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 bare.
Amiin.
Mais nag Ndiaye, dama bëggoon def benn mention. Bëriwul li ma koy wax sax, mais daa am ñoo xam ne aussi foog ma baal leen àq. Mooy suñu correspondant yi, Ndiaye. Waaw, dama leen di baalu àq bu baax parce que n'importe quelle heure suñ ma woowee ci yenn kaay ma woo leen. Mais franchement duñ la tànqamlu, dinañ ko def comme ni mu waree, maanaam def ko liggéey boo xamante ne dañoo xam ne Ñëpp ñoo bokk liggéey bi.
Xol bu tàlli. Mooy xol bu tàlli bi rek.
Ñoom ñëpp ñu siy liggéey, franchement may liggéey ak ñoom, ñoom ñu liggéey ak man. Parce que man heure bu ne dañ may woo, bu nekkee loo xamante ne pour journal la, koo ci woo jox ko mu traité ko, bu nekkee loo xam pour xalaas, koo ci woo jox ko mu traité ko. Donc du ma ci lim kenn, mais ñoom ñëpp may leen baalu àq bu baax a baax ci sonal yi ma leen sonal, di leen remercier aussi, di leen féliciter bu baax a baax ci liggéey bu rafet bi aussi.
Boo mosoon a doon correspondant ci ngay xam ne suñ liggéey bi li ci gën a métti, correspondant régional bokk na ci.
Ñoo koy def.
C'est-à-dire région bi lëmm wala département bi lëmm nga war di ko couvrir. Yombul de.
Yombul.
Ay jàmbaar lañ. Léegi nag boo ci amee ku lakkale ku mel ne Passepartout bëgg a nekk sa nopp yi. Guddeeg bëccëg jam nañ diw, sàcc nañ diw, violé nañ diw.
Yenn saa yi.
Tu as raison, nga baal.
Yenn saa yi ñu woo ma 2 heures du matin. Ma tourné rek xool correspondant bi rek woo ko.
Non, correspondant yu RFM moom.
Franchement, macha Allah. Ñoom ñëpp nag.
Correspondant yu GFM sax laay wax.
Ñoom ñëpp.
Kenn amul seen fay. Yal na leen Yàlla taxaw, ñu ngi leen di baalu àq bu baax a baax. Nuyu partenaires yi, sant leen, gërëm leen ñoom it ci ni ñuy àndee ak ñun ci xalaas. Bokk na ci marque téléphone bii di Mion. Xam ne marque téléphone booy wut téléphone bu baax, téléphone bu wóor, téléphone bu garanti, mais également bu accessible, da ngay taamu téléphone Mion. Téléphone Mion am na buy jar 27 000, boobu la ñuy wax Mion Q11. Am na buy jar 28 000, boobu la ñuy wax Mion Q13. Am na buy jar 43 000, moom la ñuy wax Mion Hot 3. Boobu Android 4G la, écran 6,72 pouces, mémoire 2 giga plus 16 giga, batterie 3800 mAh. Boo ko yoree sa xel mu dal ngay liggéeyee ndax du gaaw a déchargé. Di jël ñaari carte SIM, caméra 8 mégapixels plus 5 méga, empreinte digitale di ko tijji ndax sécurité sëkk. Téléphone Mion yi ma leen wax wala tablette Mion yi, bu ngeen ko bëgg, bu ngeen ko bëggee revendeur téléphone bu ngeen dem Mion mooy téléphone bi ma leen di conseiller, ndax lu ngeen bëgg rek garantie, wóor, accessible, yomb teg ci Mion ngeen ko mën a amee. Ñoom service après vente boo xamante ne ji téléphone bu ñu leen ko jaayee lu ci sikk ñoom ñoo la koy gérer. Mu nekk fii ci Grand Yoff, jàkkaarloo ak église Saint-Paul. Seen numéro téléphone di service après vente bu Mion 33 la 827 37 96. 33 827 37 96. Beneen partenaire bu ñuy àndal ci xalaas, di leen gërëm bu baax a baax, di leen sant. Sénégal gi yi kontaan nañ ci ñoom, ñoo di waa Optivision Plus Sénégal. Ñu taxawaay bu am solo ci koor gi ak promo Ramadan boo xamante ne ji ñi fa jaar ñëpp bég nañu. Képp ku jaar ci boutique Optivision Plus Sénégal, showroom bi ci VDN bi, di bi nekk Kër Mbay Fall, bi nekk Mbour, merci beaucoup.
Mbour.
Bi nga xam boobu dañ may laaj fan la nekk, Sari Carrefour la nekk, en face usine glace bi ci Mbour. Mais également bi nekk Touba, gars yi bég nañu ndax promo bu am doole bi leen fa doon xaar ci prix lunettes yi, njëgu lunettes yi, mais également ci ay conseils jëm ci wàllu lunette. Optique Vision Plus Sénégal, seen numéro téléphone 33 821 54 57, 33 821 54 57. Passe ani Aba.
Ko laaj na.
Cey.
Laaj naa la Aba Ndiaye.
Cey, xam ñoo xam ñoom fa ñuy baaloo àq ak fa ñuy defaatee àq benn.
Mais moom kay balaa muy baal àq na bàyyi ba ñëw fi mu ne nii moom sax. Mais Ndiaye.
Waaw.
Ndiaye aussi daa am ñoo xam ne foog ñu gërëm leen. Ndiaye, auditeurs yu RFM yi, mention spéciale. Keroog bi ñu fi lancé opération pour ndimbal ci wàllum yére.
Yére xale yi.
Xale yi. Macha Allah. Ils ont répondu présent.
Merci beaucoup.
Am na ñoo xam ne dañoo dem sax ba au delà sax ci yére tabaski. Maanaam yére normal yoo xam ne pour ñi nga xamante ne dañ koy soxla. Ñoom am na commencé contact boobu, jëleeguma ko ndax dafa xawoon jege ak fête bi.
Ak fête bi.
Moo tax xam naa ne après naa ko jëli, ñu xool daal ku ko yeyoo. Ñu jox la ko. Mais franchement, remercier nañ leen. Parce que keroog ki ma booleel woo na ma, daje nañ fii, muy indi fi yére comme la ma waxoon. Amu fi 5 minutes.
Ndeysaan. Amee noonu la, noonu la, dañ cee yéex a jug sax, waaye nañ ko tabaski ak jàmm ak salaam. Nañu xam ne daal am na ci suñu biir ay doom, suñu ay jarbaat, suñu ay rakk yoo xam ne dañuy bëgg ñoom it di solu, te seen loxo jotul seen ginnaaw, seeni wayjur. Donc ñooñu mën a dimbal, ndax koo mën di gis paas. Yaa ngi sa kër yi yére wolof bu ne sa doom ji nga ko xotti loon tabaski daaw mënutu koo sol ren ndax màgg na.
Te am na ko mu jot.
Am na ko mu jot. Fóotal, lemal, paasel, paquetel, indil ñu. Ñu jox ko ñu ko yeyoo.
Tey boobu tamit yére rafet na de, Ndiaye. Bëggoon naa comp bu ma sol sax, yére rafet na de. Am na ci fii ci rajo bi ko xam ne ci la sañse.
Déedéet kay.
Maa la wax lii.
Ah, loolu baax na.
Nee naa ko ne bu naan prip mooy xew la kan.
Mais paas.
Waaw.
Tailleur Sénégal yi dañoo mën a ñaw.
Lan?
Dañoo mën a ñaw.
Ndiaye, li ma bàyyi sol yére tubaab.
Sénégal yi dañoo mën a ñaw.
Léegi ma bàyyi sol yére tubaab.
Ma ciy profité, keroog damaa gis camp pénal. Lu rafet. Ndax xam nga biir camp pénal am na fa ay tailleur, styliste, modéliste yoo xam ne ay détenus lañu.
Waaw.
Mais ci seen réinsertion tax na dañ leen a ubbil atelier, di leen fa yóbbu ñuy ñaw.
Ndiaye, romb na ta atelier de ay defarkatu mburu sax.
Lépp Menuisier Ay menuisier de bois.
ay kii. métallique, waaw. Bu baax.
Ay artiste peintre, ay, mais gis nga tailleur yi. Ñoom administration pénitentiaire, nañu gën a communiquer ci nit ñi xam ne am nga droit gàddu sa ñaw. Bul leen ko ñu jëlal la mesure, ñawal la ko, jox la ko.
Est-ce que.
Te xam nga ñaw boo xam ne moom prison ñu koy contrôler, kooku amul retard.
Et puis temps lay jël sax nag.
Ñi nga xamante ne dañu yor ay entreprise, lii moom même bu dee publicité garaawul. Ñi nga xam ne dañoo yor ay entreprise soxla ay blouse, ay uniforme, ay yi nga xamante ne ji maanaam tailleur a koy liggéey. Nañ ciy sóor tailleur yi nekk ci prison yi.
Wax ko état bi.
Ndax xam nga lu tax? Jàppale leen mooy jàppale réew mi. Am na ci ñoo xamante ne ji li ñuy ñaw lañ cay am bu tabaski wala korite jotee, ñoom détenu yi ci lañuy jënd ay tissus, ñawal seeni mbokk, yónnee leen. Insertion foofu lay tàmbalee.
Ndiaye, la wax état bi. Ñoom Ñoom ñu yore marché blouse yi.
Dama koo gis sama yaram di daw. Waaw.
Wax leen ko. Waaw waaw.
Nañ leen jàppale de.
État au Sénégal. Ndiaye, balaa ma koy fàtte.
Waa déet, ñu dem ci xalaas bi nag.
Waaye lii express la.
Ay ci.
Dafa am benn.
Tey moom El Hadj Bécaye Mbaye rek nga ma jox.
Ak maa ko bëgg nag.
Ah, ku ko bañ ci réew mi eggale.
Moom laa jox ci sol wala ci wax wala.
Non, ci wax ji Maa ngi gërëm diw.
Non, gërëm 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 gërëmaatew ma de. Gërëm ma ñi fi def, ñi def lu baax ci au nom de la RFM, ñooñu laay gërëm.
Ay ca.
Waaw, ñi ma defal lu baax su ma doon gërëm fii, Ndiaye, àdduna. Ndiaye, dafa am benn femme bu ñuy wax Mariam Dieng. Dëkkoon Parcelle. Bon, ci jamono 2007. Mi ngi doon dem Mali di jëli ay bagages di ko indi fi ñuy wax marché syndicat. Am na benn waay bu fa nekkoon commerçant. Moom la doon jox bagage Waaw.
Marché syndicat bu Pikine.
Moom la ko doon jox. Kooku bu jaayee, après mu ñëw, kooku jox ko xaalisam. Léegi nag waa ji dem ba benn instant, banque bu doon déposé xaalis, banque ba am problème. Ba borom banque ba sax daw.
Ba du banque koñ yi.
Mooy xam naa genre banque kii yooyu noonu rek. Léegi waa ji réeroo ak ndaw si. Yorloon na ko valeur 700 000. Après waa ji diggante bi nag mu tukki. Fii may wax ak yow ma nga Brésil. Léegi nag moom nag il tient à ce que nag mu retrouver ndaw soosu pour delloo ko 700 000 yooyu mu ko bàyyi woon ca jamono yooyu ca 2007.
Ndaw si nu mu tudd nga ne?
Marème Dieng la tudd, dëkkoon Parcelles Assainies.
Ndeysaan.
Doon dem Mali di jënd ay ndiir rek, affaire yooyu, di ko jaay marché syndicat.
Bu ci am dénk ko waa ji.
Waaw, non, waa ji moo nekkoon commerçant bi.
Waaw.
Moom bi indee bagage da ko jox waa ji, waa ji jaay ko, ab mu ñëw jël si xaalisam. Léegi nag waa ji nag moom la bëgg a gis, Marème Dieng boobu, pour mu indi ko bagage
Ñi ngi may wax ne ma li ma doon wax sànq ci camp pénal, mu di ñi nga xam ne caabi da leen féete ginnaaw, te kilifay kaso bi di seet nu ñu leen réinsérer. Dañ ci am témoin. Téléphone. Ma jël ko. Ah d'accord, salaamaaleykum.
Asalaamaaleykum.
Soxna si, na nga def?
Mamadou Mohamed Ndiaye.
Waaw, dañ ma laa jox en direct, ñu bëggoon nga présenter pour auditeurs yi ñuy dégg. Baal ma wàññi rajo bi nekk sa wet tuuti.
Waaw, xaar ma wàññi ko.
Voilà.
Man sa bàjjen laa.
Ndeysaan.
Sama loxo jaar nga fa ci RTS.
Waaw, loolu de am na moom.
Mu tudd Yaari Camara Ndoy.
Ah, yaay bu ma ne ko bàjjene yaa ma yar.
Maa la yar de.
Bàyyi ci jàmm.
Alhamdulilah, yàlla maa ngi leen di nuyu bu baax.
Jërëjëf Ndoye.
Di leen ziar, di leen déwénal.
Jërëjëf.
Témoignage rek laay andi si li ngeen wax ci tailleur yi nekk Campinal.
Camp, ndeysaan.
Gis nga ba fay ñawlu. Boobu fii ñi nit ñi di toog, visiteurs yi. Foofu atelier bi nekkoon avant ñu koy dugal ci biir. Chaque année fa laay ñawlu ay camisole yu may yóbbu Amérique.
Ndeysaan.
Dinaa fay def commande plus de 100 chaque année.
Kon ñoom li ñuy liggéey réew mi day dem sax ba bitim réew.
Day dem ba bitim réew. Ay camisole yu ma daan yóbbu. Te moo fa nekk léegi. Jaxat mooy chef bi. Amoon na beneen femme tamit bu tudd Xadi. Ñoom ñooy chef yi. Damay jënd samay tissu, jënd samay nécessaire yépp, ñu wàññil ma, ñawal ma, te bés biñ ma wax ci lay pare, bés boobu lay pare.
Dégg naa bon prix moo fa am it.
Bon prix. Lii kañ man mii nga xam ne maa ko dund.
Ndeysaan.
Maa ko mën a témoigner.
Jërëjëf, jërëjëf.
Te amu aw musuma see am benn problème.
Jërëjëf.
Wax dëgg fa yàlla, yéen tamit maa ngi leen di remercier bu baax.
Jërëjëf Ndoye.
Ci liggéey bu rafet bi ngeen di def.
Kontaan nañu.
Jërë ngeen jëf.
Yàlla na yàlla guddal sa fan, may la ak wér. Jërëjëf, jërëjëf.
Amiin, amiin.
Mi ngi noonu kon, lu amul seede baaxul.
Dama ne Ndiaye, est-ce que doo gisaane?
Ah.
Ah. Xaaral ma noo yem foofu sax, après ñu wéet ma ak yow.
Gërëm suñu bàjjen boobu génn sànq.
Waa RTS dama leen di gërëm, xamul tax. Saa yu xëyee ñu ngi déglu xalaas. Ña fa nekk léegi, ña fa nekkoon ak ñëpp nag.
Ah, wax ci loo xam de. Li cellule dormante RTS laa de.
Maa la wax lii, dama ne.
Wax lu leer.
Ña fa nekkoon nag, ñi fi nekk jamono jii.
Wax ci loo xam.
Ñëpp xalaas la ñuy déglu.
Ah, cellule dormante RTS.
Maa leen di gërëm bu baax.
Ah, baax na daal, wax ci loo xam rek.
Radio télévision Sénégal, Ndiaye.
Wax ci loo xam rek ah.
Mère Bale. Li ñu doon wax sànq ci correspondant yi. Démb ci bisu Korité bi. Tivaouane Peulh dañoo fekk benn maire bu ñuy wax mère Bale këram. Ñu rey ko.
Dégg naa ko.
Bisu Korité.
Mère Bale.
Mère Bale ay bale lay jaay.
Ah, moo tax ñu tuddee ko ko.
Waaw, moom dong dëkk këram nag. Fa lañ ko fekk.
Mu faatu.
Ñi fa demoon doon ko déwénati. Ñu fekk ñu rey ko.
Tivaouane Peulh.
Nii waaw. Saa si laa jokkoo ak Abdou Diouf. Mu dem fa ba ñu am fa quelques éléments.
Abdou Diouf Diagne.
Waaw. Ñu waxaale aussi ci insécurité Njaay bi am Tivaouane Peulh. Tawal ko sareet di foofu. Déglu.
Jéggalu nag bu baax ci ñaawteef bii fi am nii, ñaawteef gu bono bono bon. Maire bu am njàmbur, maire bu jàpp njàmburam. Dëgg yàlla, man de ba ma ko xamee léegi xamaluma ko dara, jàmbur laa ko xamee. Ci kanamam laa juddoo, ci kanamam laa juddoo. Ñoo bokkoon dëkk Medina Gounass, mu am njàmbur, duggul ci kenn, waxul ci kenn. Ñi def ñii nag jëf ju ñaaw lañ def, waaye yàlla na leen yàlla niit ci bëccëg bu leer naññ naññ. Bu leen kenn jàpp guddi, bu ñu leen jàpp nañ leen jàpp bëccëgu ndara kam, yàlla leeral ko ba mu leer.
Tey suñu benn maire lañ fi fekk, mu ñu yeewu fekk ñu mu faatu. Ñu ngi naan dañ ko rey, moo tax ñu ne mais Cité Tawfekh fii dafa am insécurité bu garaaw. Semaine bi passé am na benn xale bu ndaw bu ñu fi rey boo xam ne benn borom saret dañuy chaque instant dañuy jamante di reyaate. Nañu dimbali ci police. Police, gendarmerie bi fi nekk amul capacité yor Cité Tawfekh, yor APIX, yor Tivaouane Peulh bu nekk. Ñu fi nekk bëriwuñu, effectif bëriwul, doyul. Ah, maire bi moom kese moo dëkkoon, maire bi daanaka moom kese moo nekkoon ci kër gi. Maire bi yàgg na fi trop, waaw. Maire bi yàgg fi, waaw, yàgg na fi. Macha day dem jaay, maire bi ay bare lay jaay di ñëw, ainsi de suite, mais amul ak kenn problème, wax dëgg yàlla. Waaw, bu fi dëkkee ba léegi mosuñu gis mu jot ak kenn, jàmbur la woon. Waaw, maire bi mi ngi tudd Mayram Gounass la jóge woon ñëw fii dëkk fii, moom kese fi nekkoon, moom kese, moom seul la fi nekkoon, nekkul fi kenn, nekkoon fi doom, nekkoon fi kenn, moom seul la fi nekk, yàgg na fi nag. Je crois moom maire bi, je crois mi ngi fi ñëw ay 2016 yooyu la fi ñëw, yàgg na fi. Mi ñëw fii dara amu fi, mais kër yëpp wër nañ ko léegi. Ñun daal dañoo xëy su chef de quartier bi gis, xam naa ne dañ ko découvrir, benn nit moo ñëw si jox mu dugg ci kër gi di ko xool, di ko di chef de quartier woo gendarmerie, mais dañ ko jam quoi, dañ ko jam, dañ ko jam, dañ ko jam, dañ ko yeew, dañ ko yeew, xam nga, rey ko. Noonu lañ ko fekkee. Mais daal xam naa ne ki def lii, yàlla na ko yàlla weer bëccëg ndar kam. Te aussi beneen affaire dafa am si Tawfekh, amul benn gendarmerie boo fekk, gendarmerie bi li fay nekk du mat 10 personnes. Mu gendarmerie bu fi nekk mun ñoo téye booy yi, booy temple dañuy reyen ku dox ñu yor saret di agressé, def lu leen neex ci dëkk bi. Ñun état bi lañ bëgg, état bi dim ñu ci bàyyi ñu ci.
Xalaas. Dégg nga la Ndiaye. Ndiaye, fan yii réew mi yëngu na de.
Du fa kay, réew mi kay yàgg naa yëngu.
Bëri nay rey, bëri na agression Ndiaye, violence yi bëri na. Te le problème mooy Ndiaye, réaction amul.
Gis nga lii yàgg na Tivaouane Peulh. Yii am na ci yoo xam ne dañ ko dul sax yëg. Mais yàgg na fa. Semaine passée am na ku ñu fa rey, xale bu ndaw.
Déet, mais loolu kay sori na, mais nag paas.
Waaw.
Ndekam Anta Ndiaye mooy xale bu ndaw bi dëkkoon Bargny.
Bargny.
Te ñu fa ci anam xamante ne ji Maanaam mbir yàlla dëgg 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 ak enquêteur yu xereñ dëgg moo tax nit ñi xam li xew.
Doy waar.
Mais c'était pas évident, yombul woon. Ndekam kooku lañu lijjanti ba tekk ci yoon. Maire biit li leer ba leer mooy balaa bés bi dellu si, dinañ la wax lan moo xew.
Mais lañ jaay prévention.
Moom kay fépp la. Xam nga démb ci korite gi maa ngi dégg, dama xamatul imam raati bu ban gox la. Mais nee na jamono ji li tax mu jaxasoo bokk na ci nit ñi ñoo nàmpatul seen soowu yaay. Soow yi nag lañ leen di indi la, soow yi kenn xamul. Xam nga ñi ngi koy wax, nit ñi di ci reetaan. Mais maanaam li soppi réew mi, li soppi jamono ji, bari nay explication.
Njaay.
Pare guñu ci mbiri Anta, ñu indil ñu lii.
Dama lay Njaay, xam nga.
Te li ko jiitu am na yeneen yoo doon dégg. Lii saa boobu ba léegi yaa ngi nekk di ci wax.
Billaahi, mbiru Lisa.
Xam nga ñi ngi wax naan Tivaouane Peulh benn gendarme, xaw ma gendarmerie fa nekk, la fa nekk matul 10 éléments. Dama ne la même suñ matoon trois éléments. Amérique ku ne xam na ne bari na takk der.
Waay.
Chaque jour nga dégg fa fusillade ak ay meurtre yu kenn xamul. Jikko yi ci boppam la ñu war a changer. Ñun ñi ngi dund loo xamante ne ji bu njëkk ba boo ko daan wax dañ naan la, c'est-à-dire dégg rek lañ ci daan am. Réew yu ñu wër nga ko doon dégg.
Mais nag Njaay.
Diw la ñu faat, diw la ñu agressé, diw la ñu violé. Léegi ñun ñu ngi koy dund comme pas possible. Moo tax ñu war a xoolaat suñu bopp.
Ndiaye, pourquoi pas ñu def benn réaction, c'est-à-dire am na loo xamante ni ay feele yu ñu teg. Gis nga Ndiaye, yàgg nañu toog ci xalaas bii di fi xalaas ku ñu agressé Kër Massar, forêt classée bu Mbaaw. Ndiaye, la am forêt classée bu Mbaaw amul fenn, te boobu ba léegi ñu ngi koy jooy. Takk der wala yoon mosuñu jóg pour xool la fa ne. Rey nañ fa nit du benn du ñaar yoon. Viol nañ fa jigéen du benn du ñaar yoon. Chaque guddi Ndiaye, boo deful ndànk, boo fa jaaree tey ci guddi ñu agressé la. Ñëpp xam lu fa nekk, ñëpp, mais dañ jóg.
Ay yow biir forêt classée nag lu fa nit di wuti?
Waa dëgg Ndiaye, du question lu fa nit di wuti de. Gis nga boo génnee par exemple péage bi, péage Kër Massar bi. Xam nga dafa am doodaan. Gis nga le temps nga yëg doodaan di wàcc, boo xawee ralentir rek ñu ngi sa kaw. Lu bu ñu defee raw dugg ci forêt bi.
Baa ñu jël nit yóbbu dugal ak moom forêt.
Jël la ci oto classe yi ñu fi doon teg fii diggante jam ñaajoog fii, yaa nañ dóor ay jigéen forêt classée mbaa di leen violé. Le problème mooy Sénégal fii Ndiaye, du ñu wax, dañuy dund dara toog ne tekk, te loolu ku ko ci def complice nga. Tey ñu jàpp la, dugal la forêt classée mbaaw, violé la, nga dem ne ko tekk ak seen biir kër. Keneen ku ñu ko def complice nga, parce que boo ko teeloon wax, prévenir aussi, ñun tam ñu def ci lu ñu ci war a def, mais xëy na du egg, du am yenn dayo yi.
Waaw, sensibiliser.
Ah mais.
Sensibiliser. Fu ñu jëm?
Keroog maa ngi lay wax fi Ndiaye benn histoire viol bi fi amoon le vendredi. Dossier mi ngi nekk en cours.
Mooy paa bi lox naa la clochard.
Waaw, am naa ci témoignage yeneen Ndiaye.
Neen ñu violé waat.
Même personne yoo xam te ne même fait, même personne, même lieu mën ko def.
Même waa ji lañ ne moo ko def.
Waaw. Ñooñu koy turam dëgg sax lañ joxe. Instant bii nag ñu ngi ci ay pourparlers, du noonu la.
Négociation.
Pourparlers, négociation rek, dugal ak génn la. Waaye Ndiaye li ci hôpital yi, xam nga fii ñëw nañ fi di sage-femme yi. Mais gis nga am na ci ñoo xam ne ñu ngi jàpp hôpital yi, jigéen jël viol, di violé jabaru jàmbur ci biir hôpital yi. Lu leer laa la wax nag.
Lii loolu.
Viol ci biir hôpital yi, gynéco yi góor yi, attouchement yeeg yooyu bari na ci Ay dama ci am ay élément Ndiaye.
Bas. Bas luy wax nii.
Lii lan la?
Lan fee ñoo lànk bañ a yeewu.
Ñun nee nañ ñun du ñu yeewu ñun.
Ñun ñan?
Ah, Sénégal xanaa. Ndiaye, lii jaar fi benn yoon, jaar fi yoon, jaar fi 16 yoon, déet, ñu ne du ñu yeewu.
Déet, xaaral malal kay. Jaañ kaay rek.
Ndiaye, xam nga kii kan moo ko
Jaañ kaay rek, kaay rek, parce que man lii daf may bëgg ëpp.
Su ma la waxee kii kan moo ko
Waaye yow xaaral rek, xaaral rek. Ba tooga rek Jaañ. Tooga rek, tooga rek Jaañ. Yow maa la invité, yow tooga rek.
Yeey waay waay.
Tooga rek. Ah.
Waaw. Gilimaane tuuti daal.
Yow fii daal jàppagoo yoon wi.
Imam grande mosquée moo waxoon loolu.
Man de Les autres.
Ziar naa la. Imam grande mosquée moo waxoon la nga doon wax sànq.
Ah, moo waxoon.
Meewu nag yeeg meewu.
Man kay dégg naa ko ci xutba
meewu bëy yeeg yooyu.
Léegi nag lii ñuy bëgg a teg, laa bëgg ñu dégloondoo ko, ñu waxtaane ko maak yow ak Paas.
Mën naa nekk.
Na biir.
Ayca.
Léegi moom gel bi sama place la ma fekk. Fekk moom waa ji da ko fekk WhatsApp. Mu envoyé ko vocal. Léegi nee na moom moog waa ji yàgg nañoo xamante. Mu envoyé ko vocal. Nuyoon teg moom ne ko sa numéro dama ko pertoon. Waaw, léegi bi loolu lépp amee ba pare, mu envoyé ko ab colis. Colis bi am na ay bagage, envoyé ko bagage yépp, ay yére, ay parfum, ay dàll, am na sa ñaari iPhone 12 yu ci nekk. Léegi bi mu ko envoyé, léegi envoyé ko destinataire kii bi yépp, aéroport bi yépp, papier yépp, vol bi, heure bi mu départ ak heure bi mu ko war a indeeg yépp. Biñ ne dafa ñëw ba aéroport Cameroun, léegi gars yi ñoo ko téye directement, ñu jël numéro gel bi. Bi ñu jëlee numéro gel bi, ñu envoyé ko vocal. Léegi xam nga ki envoyé colis bi moom pare na ca. Léegi ñi nekk Cameroun ñoo des ak ñun. Ñu envoyé vocal, ñu envoyé ko vocal, moom wax ak moom ne ko sa colis dafa nekk fii. Léegi pour nga jot ci nag, il faut nga envoyé 400 000. Léegi gel bi foofu la ñëwee ci man, fekk man maa ngi sama place di liggéey. Foofu la ñëwee ci man, expliqué ma. Léegi nag man ma dute. Bi ma dutee nag ba ci biir, ma ne ko non, 400 000 yi moom waroo leen ko mën a envoyé, il faut nga négocier ak ñoom, ñu jéem koo wàññi, nga envoyé leen mën a ñëw. Léegi ñu négocier ak ñoom, négocier ak ñoom, négocier ak ñoom bañ àgg 65 000. Ba si yàgg ñu génnaat ci loolu ne 100 000 moom ngeen di mën a envoyé pour colis bi ñëw. Léegi man ma xëy, bi ma xëy ma envoyé leen 100 000. Léegi bi ma leen envoyé 100 000, ñu ne ma dañuy defar ay papier, ay laissez-passer, ay yooyu. Léegi ñu defar papier ba pare, ñu newaat dafa am beneen papier bu des. Léegi ñu ne ñu envoyé leen 50 000. Léegi man ma envoyé waat leen 50 000. Léegi bi ma leen envoyé waat 50 000, ñu ne waat ma dafa amaat beneen papier bu des. Léegi or suñ ma waxee loolu, man damay insister, négocier, ne du ma leen envoyé waat dara, mais dañ may envoyé ay renseignement, envoyé ma colis bi. Mu jaag sax dem nañ ba envoyé ne ma colis bi 50 millions moo ci nekk. Envoyé ma xaalis bi, fotol ma valise bi, génne bagage yi, fotol ma valise bi, envoyé ma ko, ma gis xaalis bi nii. Léegi ñu ne waat ma da ngay envoyé 250 000, ma envoyé waat leen 205 000. Léegi ñu ne waat ma dafa am beneen papier bu des. Léegi papier boobu nag ci laa mujjee envoyé 600 000 ba démb rek, démb rek 600 000 yi démb laa ko envoyé. Léegi bi mu ne envoyé 600 000 yi, léegi ñu jekki-jekki beneen numéro woo gel bi ne ko am na, dafa am sa colis bu nekk fii. Léegi man yëgu moo ci woon dara, gardien yi ñoo ko téewoon di la def ay arnaque, di la envoyé loo xaalis bu bari boobu. Léegi mu ne ko bu la beneen numéro wootee bu ko jël, ku la envoyé vocal, message bu ko jël, tant que man envoyé wu ma la, waxuma ak yow, bul jël benn numéro. Ñu ne ñu léegi bu ngeen envoyé 1 million yooyu, DHL bi ñoo leen koy livrer ba seen kër, nga xam ne colis bi du am benn problème, du ngeen ci am benn problème. Léegi loolu lépp nag ci leen defee lépp ba envoyé 1 million yi. Te numéro boobu ko mujj woo nag, moom moo mujjee di wax ak ñun ba ci yàgg, mu ne ñu ni envoyé 500 000. Léegi non, man nag foofu laa yem, foofu laa dute. Ma ne ko man dootuma la envoyé dara, parce que lii may def nii risque la, maa ngi yàq sama xaalis di leen ko envoyé. Ñu incité, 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 di ma woo, incité, mu dem ba envoyé ma carte d'identité, envoyé ma carte de visite am ak lépp. Léegi man ma incité rek, ma ne ko man moom dootuma envoyé laneen, bu ngeen ñu mënta jàppale ngeen envoyé ko colis bi, dootuma envoyé laneen. Mu jaaxa bi ma xaalis bëri boobu bi ma koy envoyé, bi ma demee ba envoyé 250 000, dama mujj ne biñ may laaj 600 000, dama ginnaaw sama xaalis mi ngi ci xas ba dugg, naa xas ba dugal rek. Loolu moo tax ma envoyé 600 000 yi. Léegi problème bi nag noonu lu demee. Léegi numéro bii ma la mujjee envoyé bi amul tur, kooku moom mujjee wax ak ñun, te ba léegi mi ngi connecté.
Yaa naa comprendre nga de, Ndiaye.
Ma la yaa dégg ci gàttal. Benn waay la boo xamante ne ji dafa ñu ko woo, ñu nekk Cameroun.
Na benn xale bu jigéen.
Moo ko woo.
Xale bu jigéen bi la ñu woo.
Waaw.
Ba laaj ko ba ne ko colis bi yëpp nag. Xaalis comme moo amul xaalis, mu dem ci waa. Waa ji mille service la yor. Xam naa moom it am ci yaakaar ci lekkam daal.
Mu yónnee gaañi ci colis baa ngi ñëw, ba yónnee leen 1 million.
Waaw.
Colis 1 million dem bay xanaa.
Moom la dépensé.
Daal tubarkal.
Dégg nga, nee na ci biir wax ji nee nañ ko.
Moom koy reçu.
Colis bi.
Reçu yeeg.
Xaalis moo ci nekk.
Xaalis moo ci nekk.
Waaw, naka la ñu mën a yónnee colis 50 millions boo xam ne yow santaane wuloo ko, ka la ko yónnee wax la yónnee naa la ko, ñu nekk téléphone di la woo naan dafa am colis, nga gëm ko?
Ah, wax jaa ngi noonu nag jaa.
Xam nga li problème bi kii Ndiaye. Ñun dañoo am benn problème ci côté complexe laa ko mën a waxee.
Dañuy télécharger ay photo tubaab, yàgg nañ ko wax fii. Photo tubaab la ñuy télécharger, ibbi ci Facebook, def ko profil, contacter la yow ko jigéen.
Ah, saay saay ñooy def noonu.
Waaw.
Waaw.
Maanaam ñu ne benn Cameroun. Contacter la yow ko jigéen ki, waxtaan ak yow, boo la laajee seen numéro, ñu jox la numéro WhatsApp boo xam France wala États-Unis. Xam nga mën ngaa toog Sénégal am WhatsApp États-Unis wala WhatsApp France.
Wallaay wallaay.
Di wax ak yow nag. Doxaanante ak yow ne dañuy yónnee ay colis, ay bagages.
Fekk dañ lay dóor.
Yàgg na, même personne mooy wax ak yow, c'est-à-dire mu naan ay directeur aéroport ak directeur douane ak gardien, même personne la. Photo yooyu mu la yónnee du moom. Loolu di nga gis image di yónnee, keneen dina la ko yónnee ku kii di wax nii wala ñeneen.
Xam nga nag luy problème bi. Mooy réseaux sociaux yi.
Waaw, ba léegi nit ñi yeewooguñu ci. Ba pare Sénégal itam dañoo jiital am bu yomb. Nit ñi dañoo bëgg lu yomb. Les gens dañoo bëgg am xaalis te duñu sonn. Moo tax dóorante bi bëri, caay-caay gi ak njublan gi bëri. Ak naxante yii nga xam ni yeneen nit yi nekk ci yeneen réew xam ne dañoo bëgg lu yomb, du ñuy gëm loolu amul lekk suñu xaalis.
Wax na
rek.
La.
Gis nga ki naan la yónnee, dañ laa yónnee colis te yow xamoo fu colis jógee. Yónnee colis buñ la war a amul dara. Moo ki ñëw naan la da ngaa gagné te mosoo joué ñoo yem.
Ak ñii di la woon naan dama laa géntal. Nooy géntale koo xamul boo nii ci Adama nii ci aw.
Xam nga Ndiaye, xëy naa fi keroog visite bi fekk na may wax ak benn femme fi ba xaw a jàppante ak moom. Mu ñëw mun daa bëgg ko dimbali ndax dañ ko yónnee benn colis. Te colis benn xaritam moo ko yónnee, xaritu tubaabam. Ma ne ko da lay dóor. Ndaw si toog fii di jooy. Ne man maanaam bëgguma ko dimbali, ñun dañ fa nekk pour askan wi, mais bëgguma ko. Ma ne ko dimbal la moo tax ma wax la lii. Ndaw sa dem. 3 fan après mu woo ma ne dañ ko dóor 45 000. Te da koo leboon.
C'est très bien.
Da nga wax ji. Appel vidéo yi leen di woo moo leen di rey. Sadio Mané, Crépin Diatta, fekk ay sel yu ñuy teg benn appareil nga yaakaar moom ngay waxal.
Mais lépp ak gëm yàlla da ko war a jiitu.
Tel da ngay gëm.
Malal gagné naa te mosoo joué, wax ju yàqu la.
Wax ju yàqu la de, wallaay wax ju yàqu la. Et puis naka la ñu mën a fii àdduna toll, 50 millions kenn mënoo ko yónnee colis. Xanaa douanier ñoom du ñu liggéey.
Waaw. Beneen a ngi noonu.
Ah, toutes les àdduna réew moo dem, douanier yi colis bu am xaalis dañ koy téye. Xaalis dañ koy def virement bancaire bu tollee ci benn somme bi. Il faut que nit ñi yeewu ci loolu.
Yeewu ci loolu, yeewu ci ne rencontre Facebook yii nañ ko baax.
Ah, Facebook ba.
Te xam nga problème bi, Ndiaye. Même bind la, même wax la, même scénario la.
Man na xam nga lu ma ci metti mooy toog nañ di ci wax pendant 10 minutes.
Du saafaraw.
Suba nga gis keneen kuñ ko.
10 minutes nga wax yow Ndiaye, 2012 ba léegi mu ngi jàll ci rajo bi.
Jamono jii.
Waaw.
Nit a ngi ci.
Kon baax na.
Ba pare Sénégal nañ bàyyi làqatu. Làqatu nañ ko bàyyi, genre dara dal la nga ñëw, au lieu que wax nam la dalee, ngay jéem wiir wi naan sama benn xarit la ak sama benn dañ maa boole ak moom ak man ak moom yàgg nañu.
Ñun nag Déedéet, ñun nag dañ ci askan woo xam ne yàlla dañoo bindee kersa.
Góor ñi. Waa déet.
Am na yu bari yoo xam ne mënuñu ko nag.
Xam nga benn femme wax na ma ko fan yële.
Waaw.
Jëkkëram demoon di dugganteeg ci wàllum Facebook yu jigéen yi. Def fa appel vidéo, kooku enregistré di ko chantage.
Ay.
Ah waaw.
Dégg nga wax ji. Boo ci waxee mu naan la ay sama coro laak dañ maa nax du.
Vraiment bàyyil abbé mu ñëw wax ñu nan def.
Abe ban?
Ay ca kon.
Abbé Georges.
Daa ne ko kër gi léegi kii bi dañ na, reñ bi dañ na, koor gi jeex na.
Ay ca kon, ci kanam tuuti bulletin bi ak Georges Déthié Diop.
77 150 17 17 ñu jokkoo ci xalaas bi Njaay ba suba.
Jërëjëf.